Nuyu baax yaayu Iba Sey, ñu koy nuyu bu baax. Coow li, coow li, Tribune yéene kaay nee na mooy cadre yu gëm sa bopp. Du ñu waxum, du ñu magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa te wax nañu waat nag. Li des kay mooy kàddu yi, ndax du tàbbi si noppi ku tëx, ndax dina tàbbi si noppi yu baax, ndax nag kii nelaw manees nañu ko yee, waaye kuy nelaw nelawlu maneesu ju ko yee. Waa gëm sa bopp ne leen boo leen ko xamee, boo leen ko xamul, lii ñuy seen muy raam di ñëw nii ak doxalin gi nga xam ne moo xew si jamono ji, ron roñu gi ñu nemmeeku, lenn rek la. Dañu bëgg a coupler élection locale yi, gox-goxaan yi, ak législative yi, député yi sa Assemblée nationale. Ay député bu fi jëloon bor ci banque yi, yow ba nga waajal de, buñ ko couplé nga yàqu de. Mi ngi nii, waa gëm sa bopp nee nañ lii mooy xeeñ. Ah, mi ngi nii.
Waaw, est-ce que xam nga ne jour dañuy ñëw Assemblée nationale, ñu leen di dégg si seen siis yooyu.
Ci lañ jël.
La banque yi di taxaw naan ni
ñëw leen ñu lebal leen. Nee nañ waa gëm sa bopp kat nee nañ lii la Jomaay bëgg def, maanaam dissoudre Assemblée nationale, tas ko, député yi ku si nekk foo xam jëm. Ñu ne déetawaay mu couple élection locale ak législative bi 2027. Mi ngi nii. Ba pare nag gëm sa bopp ne nag waaw, man ne neexul ba neex, waaye yéen sénégalais yi nag, yenn saa il faut ngeen samp laaj nag di xaar ak tontu. Te laaj bi mooy dama ne xaalisu pétrole bi ak gaz bii fan la dugg? Réew mu nekk en ruine, ñuy exploiter pétrole, gaz, ba pare ñuy torox nii. Mais nañ waxante dëgg, waa gëm sa bopp nee nañu xaalisu pétrole beeg gaz bi nañ ñu wax fan lay dugg, moo gën nag ñu rompat ku nekk. Dégg naa sa jaaykatu café Touba yi léegi ñoom it dañ jot seen wàll. Nee nañu waa gëm sa bopp cadre yi, waaye léegi Ousmane Sonko premier ministre, jet privé bii nga laal ak Madiambal Diagne li mu ci wax yëpp, waaye wax ñu ñaata la ñu coûté ci réew mu nekk en ruine.
Madiambal laajoon na ko ci patrimoine bi ba tey wax.
Tontoogul. Nee nañu yow Ousmane Sonko, wax ñu sa jet privé bi nga laal dem ñëwaat ñaata la ci xaalisu contribuable, maanaam sénégalais yi, ñaata la ñu dikke ñun. Mi ngi nii. Nee nañu nag waa gëm sa bopp, il faut sénégalais yi xippi seen i gët di xool, parce que nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Te buñ la naxee, waa xippi leen seen i gët, xulli leen. Buñ la naxee benn yoon, ñaari yoon, bu ñettee yow la neex. Ñaari yoon. Mi ngi nii. Il faut ngeen xippi seen i gët xool lii xew ci réew mi, di dox ci réew mi, ndax nag kenn du leen ko jàngal, yéen a koy dund, les véritables acteurs yéen la. Nee na derrière les discours, derrière les belles formules, se construit donc un système où la gestion improvisée s'allie à une stratégie politique secrète. Waa cadre gëm sa bopp démb ñoo doon jàkkaarloo taskat yu xibaar yi. Jamono joojee avocat yu Macky Sall yi nag nee nañu waa FMI faw ngeen wax lu leer. Da ngeen di dem cëng baa ngeen dem gaay, bu fekkee gis ngeen ab dette cachée, yéen a ko calculer, wax leen ñu si yan base ngeen ko calculer. Avocat yi Macky Sall jàkkaarloo nañu wax waa FMI ci Tribune yéene kaay. Jamono joojee ca France googee, wax fa dëgg nag, attekaay bu Versailles bi lu mu wax, cour bi nee na nguurug Sénégal am ngeen 2 mois ngir nag andi ay leeral jëm ci lii nga xam ne moom mooy seen sàkkuteef ngir ñu andiwaatal leen kii di Madiambal Diagne. Manta ne nee nañ tànk moo tawlu leen dossier yi Madiambal Diagne mii duñ leen ko andil. Mi ngi nii, am ngeen 2 mois nag ba février. Kon nag mi ngi nii, yéenekaay bi daal dina ci dikk ci délibéré bi nga xam ne dañ ko renvoyé ba février. Jamono joojee Babacar Ba bu Forum du justiciable nee na liberté provisoire nag mënta ñàkk ci ñii nga xam ne manees nañu leen jàppee ay caabi daf leen féete ginnaaw te ñu nekk pavillon spécial, mooy classe Farba Ngom gi. Nee nañu wax fa dëgg mënta ñàkk nag, ñii nañ leen may bàyyi na gis niku. Moustapha Diop attendu pour une nouvelle confrontation ca haute cour de justice. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Grand Yoff, une boulangerie clandestine donc aux conditions d'hygiène exécrables démantelée. Ci Yàlla, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Mu ngoog, yéen kaay bi daal dina ci dikk. Lii Quotidien daal di ñëw ci gëm sa bopp ba tey, nee na une conspiration d'État camouflée par l'échec. Seen ak lajjite moom umpul kenn. Léegi ñu am fi 2 ans daanaka nag doxuñu dara. Bilan boo xam ne booy jàpp lan lañ si mën a jàpp ci bilan ba, ñëpp xam nañ ko. Mi ngi ni dégradation des institutions, nga gis ay nit ñu tekkiwul dara jàpp suñu institutions yi di leen yàq lu mel ni xeme, wala di si doxale loo xam ne ni teguñu ko fenn, wala di wax kàddu yoo xam ne dafay gën a xeeblu di néewal doole suñu institution. Nee na mi ngi nii la récession donc économique, dellu ginnaaw suñu wàllum économie boobu, loolu umpul kenn. Buñ demee bay buuxante réewu dendandoo yi nga xam ne ñun ñoo nekkoon seeni star, daanaka ñu nax ñoo mayam. Yokkum chômage bi nag kenn mënul wax ne du dëgg, ndax mi ngi nii.
Nee nañ lii mooy seen bilan yéen bi ngeen fi toogee léegi. Waa Gëm sa bopp nag nee nañu seen agenda bi ngeen nëbb, ñun ñoo koy wax sénégalais yi, mooy élection locale ak législative yi ngeen xam ne moom ngeen bëgg coupler, bëgg ko tëgg 2027. Waaye nag li ñuy xaar moo di Assemblée nationale 2026 gi ci décembre, buñ ko tasee bu mu bett kenn. Ñoom ñoo ko xam ne ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi di la Dakar waa ne Gëm sa bopp de mu ngi koy dëggal. Ñooñu Bougane Gueye Dany, cadre yi, nee na agenda caché bi kon umpul kenn nag. Mi ngi nii: tas Assemblée nationale, tëgg ay élection 2027 législative ak local. Le Dakar waa ne fii réew mi toll, rebasing de l'économie, le PIB s'envole de 13,5 %. Donc chiffres yi gis nañ ñu mu yéegee jamono joojee nag. Waaw, yegg nañ deux chiffres de, bu fekkee rebasing bi dugg na. Ah, mi ngi: désormais aucun manque de respect ne sera toléré, alerte ses disciples. Ñooñu ñan la? Mooy taalibey Serigne Mansour Sy Djamil. Ndax nag moom bi mu joxee xalaatam ne guléet ñu gis am réew moo xam ne nii président ba dem na, premier ministre ba dem na, lii uwa la, amul luñ ko yekkul. Ay taalibeem nag nee nañu mbajum kanam borom a koy fajal boppam, du ñu nangu mukk ñuy salfaañe di xotti war ma seen kilifa, du ñu ko nangu. Ku leen ko rokki ñu ndobin la ko. Ah, xam di baaxul. Alerte en relief daal di ñëw ci alerte rouge bu waa Gëm sa bopp jëmale ko ci nguurug Sénégal. Ñu ngay joxoñ baaraam nguur gi fi nekk. Nee na le pays est pris en otage, la vérité sera dévoilée vendredi. Nee na lu waay xamul woon, vendredi lépp dina leer, ndax waaja dana dem Assemblée nationale jàkkaarloo député yi. Nee na le pays n'est plus gouverné, il est manœuvré. Cey di doy na waar. Opacité totale, pétrole, gaz, jet privé, dépenses publiques, les zones d'ombre explosent. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Le Témoin daal di ñu moom it def témoignage am rek ci rebasing bi ak comptes nationaux arrimés à 2021. Nee na les nouveaux chiffres de l'économie, ndax nag rebasing bi bu duggee dañuy am deux chiffres. Le PIB passe de 15 261 milliards, mooy ancienne base yi, 17, daal di ñëw ci 17 316 milliards, soit plus 13,5 % en 2021. Lii nag wax fa dëgg jar na bàyyi xel. Calcul yooyu moom il faut ñu leeral, tojal ko économiste yi, il faut ñu tojal ko sénégalais yi. Waaw, c'est trop technique nag. Le Peuple quotidien daal dinay ñëw ci ñii nga xam ne dañ leen téye. Moustapha Diop, Mansour Faye dellu na këram. Farba Ngom dikkaat na ci tous les détails sur le rapport d'un expert de l'ONU. Nee nañ déficience structurelle devant la Haute Cour de justice, notification inadéquate des charges et faible garantie procédurale. Les charges reposent sur un rapport de la Cour des comptes de 2022 qui n'établissait pas de responsabilité pénale individuelle. Nee nañ Farba est arbitraire, son état de santé incompatible avec la détention continue. Nee na lii nag daanaka rapport la boo xam ne kuréelu mbootaay xeet yi def nañu ko ci ñi nga xam ne dañu leen téye te teguñu ko fenn. Le Peuple quotidien ñëw ba tey ci waa Gëm sa bopp bi nga xam ne jàkkaarloo noonu démb taskatu xibaar yi, daal di nag yegg ay xibaar askan wi, ne leen nag xam nañu lépp te nag décembre bii ñu daal di tas Assemblée nationale, daal di couplé li nga xam ne moom mooy élection locale yi ak législative yi. Loolu bu mu bett kenn. Ñu ñëw ci Walf Quotidien, mi ngi nii: crise au sommet de l'État, Mimi bouc émissaire de Pastef. Jean-Charles Biagui jàngalekat la, xeltukat la, nee na il est plus facile d'attaquer Mimi que Diomaye. Moom nag noonu la gis. Nee na nag waa ji ñoom ci boppam dafa mel ni dañuy tënk-xamlu bàyyi Diomaye, ma tànn Mimi, bëgg dal ci kaw Mimi. Autodétermination entre pro Sonko et pro Diomaye, loolee la ñu mën a gis ci L'Observateur. En tout cas ay xeltukat ñu ngi ciy defan taxaw seetlu ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ak Pastef. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Ces figures féminines qui défient le temps. Ñetti doomi pendanaar yaa ngi nii. Sunu bàjjan Ajaratu Aïda Mbodj mi ngi fii. Nee nañ Aïda Mbodj, première femme maire de Bambey, super Linguère. Kii nga xam ne mooy professeur Amsatou Sow Sidibé, nee nañ première femme agrégée de droit moom la. Mimi Touré, ñu ne la deuxième femme nommée premier ministre et qui totalise une longue expérience dans la gauche politique. Moom def nañu taxaw seetlu bi mi ngi. Ñu ñëw ci L'As yéenekaay: foudroyante attaque contre Diomaye, Mimi et compagnie en bouclier. Gëm sa bopp, le Sénégal marche vers l'abîme dans le silence du pouvoir. Pataaralu Moo ko jaaxal ci enquête yéenekaay mi ngi nii, bol d'air pour l'État. Mais également ci enquête yéenekaay, Ndiak Laax, président bu Penc, moom nag dikkaat na seen ànd ak Pastef. Nee na wax fa dëgg, li leen tënk nag du lenn lu dul responsabilité bi ñu amoon ngir wax fa dëgg neex Yàlla dagaat baasu askan wi ci xàccindoo dóorandoo ci wàllum gouvernance bi nga xam ne en tout cas yaakaar bi askan wi amoon si ñoom. Seen mission moo nekkoon gouverner autrement avec méthode, transparence. Loolu nag waruñu ko wàcc. Nee na nag coow li am, différence de point de vue mënta ñàkk ci parti boo xam ne moo nekk au pouvoir. Waaye nag li ñu war a def, défi bi moo di fexe ba la nga xam ne moom la ñu waxante woon ak askan wi, buñ ko wàcc, maanaam gouverner autrement ngir njariñu askan wi. Vérité politique moom moo ko laaj. Les Sénégal dañuy voter pour benn méthode, rigueur ak niveau d'exigence. Waaye nag li si des moo di kay ñu bàyyi xel loolu te bañ koo wàcc. Njaak laax ñu nekk élection locale yi, mu ne wax fa dëgg, bi wax waxee, bi wax jotee wax na, bi jëf jotee jëf na. Buñ ko tànnee nag ngir commune bu Mermoz Sacré-Cœur mu samp ndëndëm, en tout cas loolee dina ci bay waaram. Moom mooy président bu parti Penc, allié bu Pastef. Dafa mel ni 8 heures jot na de. Ah, ma dolli ci benn.
Doolil Odia mu jeex.
Te Odia rek laa ci mën a dolli.
Kese.
Ay ca mi ngi Odia daal di ñëw, daal di andi actualité bi ci Madiambal Diagne ma nga xam ne mi ngi ci benn abri permanent, en tout cas de provisoire, ak président Macky Sall bu nga xam ne mel ni moo ko say tëj. Ñu gis kii nga xam ne moom mooy Aminata Touré, président Diomaye ña nga seen yoon. Kii di kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mi ngi seen yoon. Mi ngi mel ni Madiambal mi ngi wax, waaye dafa mel ni ñii muy interpellé nanguwuñu ko tontu, ñu ngi tënk xam te li muy wax nii yitteel na Sénégalais yi. Lu tax Diomaye féete fee tontu ko, Sonko féete fee tontu ko, te muy wax wax yoo xam ne wax ji rëy na trop, te Sénégalais yi bëgg nañ mu leer nag dëgg. Ah, amuñu si droit.
Amuñu.